Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñi di jaamam yam tànn, jaamam yam gëdëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Two. Ñëw tuuti. Baax na.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. وقال أيضا: أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت، وإلى السماء كيف رفعت، وإلى الجبال كيف نصبت، وإلى الأرض كيف سطحت، فذكر إنما أنت مذكر. والصلاة والسلام على عبد محمد رسول الله سيد القائل: إنكم سترون ربكم كما ترون القمر ليلة البدر ولن تتزاحموا. ورضا التام عن مولانا أحمد بن محمد التجاني صاحب طريقة التجاني القائل: اعلم أن الله ليس في الإمكان أشرف وأعلى وأجمل وأكمل من صورة الكون كله، وما صورة الكون كله إلى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. ورضي الله عن نبراس الهمم صاحب الفائدة التجاني القائل: مدفع الكبير يرمي من بعيد، يهني مقامه المكتم الفريد. ورضا التام عن وارث سر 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 سرهم مولانا ومولاكم وسيلتنا إلى حضرة الله تبارك وتعالى، مركز الفهوم والمعاني، متدفل العامل، راية الرشد والتخفيف في هذا الزمان، مولانا Sang Aboubacrine Barhamu Njaay. Ñu ngi sant Yàlla, di amaat mbégte bu rëy ak contentement bu rëy, am fierté bokk ci xadra bi. Bés bu nekk Yàlla mu ngi wan ay kawteefam, di ñuy wan ay teraangam, comme ni ko Baay waxee woon ni yonent Yàlla Muhammad yuxli yuxti bila sababin, dafay joxe te du am benn sabab, dafay yëkkati nit te du am benn sabab moo tax mu yëkkati ko. Waaye ñu ngi sant Yàlla, di kontaan trop, di ndokkeel sang bi. Fu ñu mën a dem rek dana yëkkati drapeau l'islam ca kaw. Fu ñu mën a dem dana yëkkati drapeau tarixa Cheikh Tidiane ci kaw. Waaye fu ñu mën a dem dana yëkkati faydu Mawlana Cheikh Ibrahim sa kaw. Li Baay waxoon ne: wa in dahisal aqtaabu yawman bi mashhadi araahu fal yuxlini ila azamil kursi. Bu xutbu yi demee ba gàg ci sama seede waay, danaa ko gis moom mu yëkkati ma teg ma ci place bu gën a kawe. Te amul sikki ne li Baay waxoon ne: aarifu muridan saadiqan mahalluhu qaribun min Kawlak, wa iza sanaati talamizatul basatina fa huwa akbarum bustaana, wa iza jaawu bil hadiyati fa huwa aksarum hadiyati, wa iza jamahani mahahu mahalun yaqulu ana la uridu illa min sirri nabina, wa hada adabu kamilun. Baay nee na xam naa benn taalibe boo xamante ne fi mu dëkk ak Kaolack lu jege la. Kooku bu gaa yi di jëf ci tool yi, moom mooy ëppale lu muy jëf. Bu gaa yi di jëf ci hadiya, mooy ëpp lu muy joxe hadiya. Ma ne ku dem ba jël asamaan si haddiyal ko yonent bi, addiya nga addu gu rëy. Ku jël suuf si jox ko Cheikh Tidiane, haddiyal nga Cheikh Tidiane addiya gu rëy. Waaye ku jël jaww ji jox ko Mawlana Cheikh Ibrahim, haddiyal nga Baay addiya gu rëy. Baay yemu ci, dafa ne: iza jamahani mahahu mahallun, saa bu ñu dajee maag moom ci barab, yaqulu ana la uridu illa min sirri nabina, lim may laaj lenn la rek, mooy mbootu yonent bi nekk ci yow laa soxla. Moo tax Baay tagg ko ne ko: amma Abu Bakrin fa ni'mal sayyidu shariba min sirri wa zaka asur.
أما أبو بكر نعم السيد شريب من سري وذاك أضعد أخلين Seydu billahi ki mooy sang Njaay walaka azadu Allah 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 ya Allah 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 ya Allah. Amma Abu Bakri ni'ma sayyidu shariba min sirri walaka azadu waxleen Abu Bakri ni'ma sayyidu billahi ki mooy sang Njaay walaka azadu Allah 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 ya Allah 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 ya Allah Allah.
Kooku noonu fu mu mën a nekk, faydu baay bi dana yëkkati ko ci kaw. Te incha Allah danañ buñ demee ba ci kanam danañ ko xam te danañ ko gis. Ñu ngi sant Yàlla ci tarixa bi nga xamante ne fa la ko amee, parce que Baay dafay wax ne Cheikh Tidiane sax du sëriñu tarixa bi. Dafay wax ne sëriñu tarixa bi mooy yonent Yàlla Muhammad. Yonent Yàlla Muhammad mooy sëriñu tarixa bi. Moo tax tarixa bi nga xamante ne mboolem ku mës a nekk kuy ci tarixa bi nga nekkee kuy. Moo tax sang bi ne seesu xalifa Yàlla ba diiru jamono ba saa di taxaw ci kër baay lay nekk. Waaye kër baay nag li baay wax ne wa man yuhibbuni wa man yaraani fi jannati alxuldi bila buxtaani is annani xalifatu Tijaani mawhibatan min Ahmad al Adnaani. Cheikh Tidiane moom nga xamante ne nag moom la baay wax ne fa man raama darkal qutbi ahmada munkihun suraya suhaylun hal yakunul wurud. Baay nee na képp koo xamante ne yaa ngi bëgg a jot Cheikh Tidiane, fa man raama darkal qutbi ahmada munkihun, mu ngi mel ni nga bëgg a takkal ndaw suñ naan Suraya Suhayl. Dafa amoon benn histoire bu xewoon, benn waay bu ñuy wax Omar ibni Abi Rabiata dafa bëggoon benn ndaw suñ naan Suraya bint Abdullah. Bi mu ko bëggee mayuñ ko ko, xam naa ne loolu dal na fi ñu bëri. Mayuñ ko ko, ñu may ko Suraya Ibnu Abdurahman. Léegi biñ ko mayee, jara nee na dëgg la, ñu ngi lay ndokkeel baay jara, maa ngi ñëw si ginnaaw, maa ngi ñëw. Léegi bi mu ñaanee ndaw si mayuñ ko ko, mu def ci arab luñ naan tawriya, yaakaar naa mooy métaphore. Mu ne ayaa munkihu Suraya Suhaylan amaraka laa kayfa yaltaqiyaani wa hiya saabiyatun iza mastaqalat wa Suhaylu iza staqala yamani. Mu ne yow mi may Suraya Suhaylu, xanaa xamoo ne ñaar ñii, Suraya ni muy firee jigéen, Suraya bint Abdallah, noonu lay firee tamit benn biddéew boo xamante ne dafay fenkee côté Saam. Suhaylu mi ngi ko may nag ni muy firee góor, Suhaylu ibn Abdurahman, noonu lay firee tamit benn biddéew boo fa xamante ne côté Yaman lay fenkee. Diggante Saam ak Yaman gis nga nuñ soree. Mu ne nag yow mi bëgg a may Suraya Suhayl, mu ngi mel ni nga bëgg a dajalee biddéew buñ naan bi fenkee Saam ak biddéew buy fenkee Yaman. Li muy firi mooy li ngeen def mënta nekk. Boobu nag munaasaba boobu la bàyyi indi fii ne képp koo xamante ne bëgg nga jot suñu xutbu bi Cheikh Tidiane, mu ngi mel ni nga bëgg a takkal Suraya Suhayl. Bàyyi ne xel yëkkunu ruurut, ndax li ngeen di sàkku noonu mën naa nekk. Bàyyi ne na iza rumtuhu, boo ko sàkkoo nag faxtim, nekkal borom xatmul wilaya. Fa iza rumtuhu faxtim wa fukk waxtim wa sut wa barzik wa muddal kulli hiina turi. Bàyyi ne na bu fekkente ne bëgg ngaa jot Cheikh Tidiane, nekkal borom xatmul wilaya. Ki nga xamante ne moom la Baay wax ne maa faada min zaati ruslin la mayisa lahu min zal umami fa yuuti ahlal faydaat.
ما فاد من ذات رسل لا معيس له من ذا الهمام فريدا فيؤتي أهل فيدات.
Baay ne na maa faada min zaati ruslin la mayisa lahu min zal umami fa yuuti ahlal faydaat. Lépp loo xamante ne dafa babbeekoo ci péeb Yàlla bi, yonent Yàlla Muhammad moo koy capté. Waaye nag Baay ne na laa mayisa lahu du njuy Cheikh Tidiane, ci Cheikh Tidiane direct lay jox jaar, mu jox ko nag ahlul faydaat ñi nga xamante ne ñooñ bëpp yi. Kon fa iza rumtu faxtim, nekkal borom xatmul wilaaya, faxtim wa fukk kawel kawel mboolem waliyu Yàlla yi. Moo tax Cheikh Tidiane yi moom la baaxoon na ko amma cheikhu faqad talaasata baxru sirri bi baxri sirri rasulillahi.
Xaysu laa yasabu lii waliyun min al awliya an yatadaxala fi ma bayni wa bayni rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Baay nee na amma cheikhu ndaal sëriñ bi Cheikh Tidiane, fa xat talaasata bahru sirrihi bi bahri sirri rasulillahi. Géeju mbootam dafa jaxasoo ak géeju mbootu yonent bi ba benn waliyu Yàlla xajul ci diggante yonent Yàlla Muhammad ak Cheikh Tidiane. Moo tax diggante yonent bi ak Cheikh Tidiane benn waliyu Yàlla xaju fa. Baay ne fi daa rumtu faxtim wa fukk waxtim, nekkal borom katmiya. Boo buggee jot Cheikh Tidiane, Baay nee na nekkal borom katmiya. Katmiya, Cheikh Tidiane mooy borom xatmu, mooy borom katmu. Baay ne ko nu mu ko wéyee: inni bi madhika asdu innahu nusuku fa innaka alxatmu wal maktumu wal malik.
إني بمدحك أصدو إنه النسك فإنك الختم والمكتوم والملك. إني بمدحك أصدو إنه النسك فإنك الختم والمكتوم والملك.
Kon Baay ne fi daa rumtuhu faxtim wa fukk waxtim wa sut, nekkal sangu mboolem waliyu Yàlla yi. Wa barsik, nekkal barzak bi, nekkal frontière bi nga xamante ne bopp aarif du bëtt Cheikh Tidiane. Cheikh Tidiane mooy frontière bi. Képp kuy wootee woo aarif, boo ñëwee ci Cheikh Tidiane da ngay tag, parce que Cheikh Tidiane mooy frontière bi. Yow mi sàkku loolu nag, bàyyi na ne nekkal juróomi maqaama yi sulaalatan li taaxaa nag, nga nekk sët ñeel yonent Yàlla Muhammad. Boo mënul nekk nii, mënoo jot sama xutbu bi Cheikh Tidiane. Waaye wax boobu bàyyi waxoon Cheikh Tidiane laa àggu tey jëmale ko ci Mawlana Sang Barham. Juróomi maqaama yi boo ko munul, sa waay bul tëkkale sa bopp ak sang bi. Gis nga waa ji misiri ba mu dajanteeg sërif ba, ba mu doon tëkkale boppam ak Baay, Baay ne ko: talaqiqa lil maktuumi jahlan bi qadri tuaaridu bi shiiri fi najli saalumi alasta tara anna al maqamu maqamu wa laysa lahu fi naaji min muzaahimi falaw kunta fi ma tadri xayri kaasimin lama kunta fi man qaama bihi bi laayimi akal jahli qad tadri jawaban li saayili qalil xatmu maktumun ladaykum bi xaatimi wa hal zakara Cheikh Tidiane qadratuhu wa miqdaaratuhu minhu lada xayri rahimi wa hal kaana li ismi zaati abdun mulazimu li taabihu misla zilaali mulazimi fa in kunta la tadri jawaban li saayili fa xalli maqaamal xatmi anta wa saayili. Muhammadul Misri dafa dajanteeg waa jooju doon jéem a teg boppam ci place u Baay. Misri ne ko: talaqiika lil maktumi jahlan bi qadri, yow sag daje ci ki nga xamante ne dañoo kaste maqaama an kulli wara tuhaaridu bi siiri fi najli Saalum, ngay jël ay woy di ko jéem a dàgg sante di ko jëmale ci doomu Saalum Saalum bi. Mu ne ko: alasta tara anal maqaamu maqaamuhu, xanaa xamoo ne maqaama bi ngay ñoddi muy kat mi maqaamam la, wala sa loxo fii naaji mu musaayimi. Kooku mbir mi nu mu ciy doxee amul kenn ku koy tëkkaleeg moom ci mbir mi. Mu ne falaw kunta fi ma tadi xeeri kaasimin lama kunta fi man haama bi fii bi laayim. Bu fekkente ne bokkoo woon ci fenkat yi, doo bokk ci ñi nga xamante ne dañoo gëlëm ci maqaama Baay ba pare ba noppi nan dañ koy yedd. Axal jahli. Mu ne ko: xal tadri jawaaban li saayili, ndax xam nga laaj yi ma lay laaj? Mu ne ko: laaj Yàlla. Mu ne ko: xalil xatmu maktumun ladaykum bi xaatimi, ndax maqaama xatmiye bi dañ koo kaste rek ci yéen, ne yéen ci yéen lay nekk, du génn. Ndax maqaama xatmiye dafa nekk benn jaam boo xamante ne buy ànd ak takkandeeram, maanaam garab boo xamante dafa am takkandeer comme di jaam di ànd ak takkandeeram. Mu ne bu fekkente ne xamoo laaj yi ma lay laaj, fa xalli maqaamal xatmi an xawasaayili, noppalal maqaama xatmiye bi, parce que géeju xatmiye ni muy duusoo yéem na ko sax laalu baq, mooy mala yi nga xamante ne ñoo nekk ci biir géej, gis maqaama xatmiye bi moo gën a jafe gis mala yooyu. Kon misiri yi noonu la tontee waa ji ci ki doon jéem a tëkkale boppam ak Baay. Moo tax Baay ne: fa iza rumtu faqti wa fukk waxti wa sut wa barzik wa muddal kulli hiina turit. Bëbbalal lépp, bëbbal tëbbal góor Yàlla yépp hiina turit saa bu la neexee. Bu fekkente ne mënoo lii nag, bul jéem a dàggasante sa bopp si Mawlana Cheikh Ibrahim. Kon ñu ngi sant Yàlla di ndokkeel sang bi ci ndam yi muy am daay man. Moo tax yonent Yàlla Daawud, xisa bu ma neex la. Gis nga bu mu toogee jamono xilaafam war a jeex, ba mu ne Yàlla ma digal, inna Allaha ya'muruni an astaxlifa alaykum Suleyman. Xoolal xikma Yàlla. Yonent Yàlla Daawud dafa toog ne Yàlla ma digal ma kuutal Suleyman seen biir. Yonent Yàlla Daawud bi mu waxee loolu, borom xam-xam yi toog na ko: waaw Daawuda, mun ta nekkee noonu, comme Suleymaan nga bëgg a jël def ko muy sa xalifa, ñun ay borom xam-xam lañ, am na ay laaj yuñ koy laaj. Waaw, na ñëw. Jaam Yàlla yëpp daje, borom xam-xam yi daje, mag yëpp daje, ñu ne nañ ko laaj. Bokk na ci laaj yi ñu laaj Suleymaan keroog, juróomi laaj.
Bi si njëkk mooy ana la gën a sori, mooy laaj bi ñu ko njëkk a laaj. Beneen laaj bi mooy ana la gën a jege, mooy ñaareel laaj bi ñu laaj Suleymaan. Ñetteel bi mooy ana loo xamante ne moo gën a wéttaliku ci nit. Ñeenteel laaj bi mooy ana loo xamante ne moo gën a wéet ci nit. Waaye juróomeel laaj bi mooy am na benn cër boo xamante ne mu ngi ci biir doomu aadama, bu baaxee lépp baax, bu bonee lépp bon. Juróomi laaj yi lañ laaj keroog Suleymaan. Waaye buñ delloo ci Baay, Baay wax na ci sirrul akbar ne wa nuudiitu yaa Daawud inna jaalnaaka xalifatan fil ardi. Baay nee na man wooye nañ ma ci xadratu quds ne ma yaa Daawud def nañ la xalifa Yàlla ci kaw suuf. Baay nee na moom mooy Daawud. Wa nuudiitu yaa Daawud inna jaalnaaka xalifatan fil ardi. Kon Baay déclaré ne mooy Daawud. Léegi kan mooy Suleymaan? Waram bi daa ne inna Allaha ya'muruni an astaxlifa alaykum Suleymaan. Newut ne man sama coobare bopp maa bëgg a wuutal Suleymaan seen biir, waaye Yàlla ma digal ne naa kuutal Suleymaan seen biir. Te xoolal xikma Yàlla, ñaar la Yàlla jox xam-xam, jox leen nguur, ñu nekk ay jullit, waaye ñaar la Yàlla jox tamit nguur, ñu nekk ay yéeféer. Ñaar ñi Yàlla jox nguur, jox leen xam-xam, mooy yonent Yàlla Daawud ak yonent Yàlla Suleymaan. Waaye ñaari yéeféer mooy Namrud ak Buxtu Nasar. Ñaar ñi jox na leen nguur, ñu nekk ay jullit. Namrud ak Buxtu Nasar ñoo nekk ay yéeféer, jox nañ leen nguur, ay yéeféer lañu. Waaye jullit ñi mooy yonent Yàlla Daawud ak Suleymaan. Yonent Yàlla Daawud ak Suleymaan. Wa laqad aataynaa Daawuda wa Suleymaana ilman, xam-xam. Yaa ngi dégg? Namrud ak Buxtu Nasar ñooy yéeféer yi, waaye jullit ñi mooy yonent Yàlla Daawud ak Suleymaan. Loolu nag li muy firi mooy bi Baay wootee ne Yàlla dañ koy gis, am na ku taxaw fële di ko inkaar ne Yàlla kenn du ko gis, weddi li Baay indi ne lan taraani, kooku mooy Namrud. Am na ku taxaw fële, moo tax sang bi ne ñaar ñu ngi nii, mooy ñay ak gaynde. Ñaar mooy ñay ak gaynde. Boo leen fekkee seen maxallu, maanaam buñ la njëkkee gis dañuy daw, waaye boo leen fekkee seen maxallu ñu effacé la. Waaye mu ne am na ñaar ñoo xamante ne nag faale wuñ ku Yàlla bind, mooy yoo ak weñ. Kon weñ mooy Namrud. Képp ku ne Yàlla duñ ko gis, yaay Namrud, yaay weñ. Waaye bi Baay dóoree fannaaw bi ne Yàlla dañ koy gis, ba am ñu ko nangu si ñëw fannaaw ci moom, mu taxaw foofu ne wa maratan uxra tarawna hajaban min faydi dal xatmi imaamu nujaba. Beneen yoon di ngeen gis kawteef. Am na ku taxaw fële ne dara neew fu dul Yàlla rek, bàyyi point. Yaay Buxtu Nasaara, te yaay yoo bi, yaay matte. Kon ñaar ñii jox nañ leen ñu nekk jullit, ñaar ñii ñu jox leen ñu nekk yéeféer. Xoolal yonent Yàlla Suleymaan ci xikma bi mu ñëwee ne li gën a sori ci nit, mu ne mooy bés yi la weesu woon. Fi mu ne nii démb, lu ñuy gën a avancé démb di ñu gën a sori. Ñu ne ko lan moo la gën a jege? Kon tontu na benn laaj bi. Te yéen ci maanaa loolu moom fii kalaamu ahlul janna, loolu lekk ngeen ko bu yàgg. Waaye la gën a jege mu ne sa bésu dee, nooy gën a avancé mu lay gën a jege. Xam nga gars yi bu ñuy souhaiter seen joyeux anniversaire dañ naan un an de plus, mais dégguñu de, du un an de plus de, un an de moins la. Noo gën a dem muy gën a wàññeeku. Kon li gën a jege nit ki tamit, aarif yi lekk nañ ko bu yàgg. Ñetteelu laaj bi mooy ana loo xamante ne moo gën a wéttaliku ci nit? Suleymaan ne la ruu bu nekkee ci biir yaram, yaram dafay wéttaliku. Kon muy ñetteelu laaj. Waaye ana la moo gën a wéet ci yaram? Mu ne ruu bu ne bu xet ci yaram, yaram kese fay des, mu ne yaram dafay wéet. Kon tontu na la gën a sori, tontu na la gën a jege, tontu na ruu, tontu na yaram, mu des lan? Mu ne ana lan mooy cër boo xamante ne bu nekkee ci nit ki, bu baaxee lépp baax, bu bonee lépp bon? Suleymaan ne loolu mooy xol. Kon Suleymaan teg na nisbatul xadra. La gën a sori mu ne mooy sirru bi, la gën a jege mooy xadratul baqaay, mooy Suba, parce que Yàlla ñoom ñëpp la jox rendez-vous foofu. La gën a wéttaliku, mu ne mooy ruu bu ne carax ci biir yaram. La gën a wéet, mu ne mooy ruu bu génnee ci biir yaram. Am na loo xamante ne bu nekkee ci nit, bu baaxee lépp baax, bu bonee lépp bon. Mu ne loolu mooy xol. Kon teg na sirru ruuxu jismu xalbu nafs. Moo tax xalifa Yàlla bu ñëwee, li nit ñi di jàngale du ko jàngale. Aada yi nit, aada yi borom xam-xam, aada yooyu yëpp daf koy bët, parce que bu ñëwoon di jàngale li ñuy jàngale, dañ naan li mu jàng moo tax yeyoo na ko. Waaye Yàlla dafay fekk fu dara newut mu def fa dara, ne la par force nag boo ñëwut doo jëriñ. Li gars yi di règle yi gars yi teg, bàyyi dafa ne zahabtu la amrillahi fi kulli mazhabin li tarki rasulillahi xayru muayis lahu aynu alaf min alhujbi shahidan tahayyara fihi xaatiri mutaxassis. Bàyyi ne zahabtu, dem naa man bàyyi, fi kulli mazhabin, ci mboolem mazhab yi, mooy mazhabu Shafi, mooy mazhabu Abu Hanifa, Anbal, Imam Malik, waaye li tarki rasulillahi, ngir jot yonent Yàlla Muhammad. Moo tax bàyyi kenn ci ñiitu ci mazhabam, képp ku dëppoo ak yonent mu ànd ak yow ci yonent bi. Loolu mooy mutazaar bu fu mu feeñ mu ànd ak yow. Bu fekkente ne ci lëwal la feeñ, mu ànd ak moom. Xam nga ne béykat bi buy topp dugub bi mu ji, xam nga ne loolu taxu ko jóg, waaye dafay ànd ak moom parce que njëriñ bi fa la nekk jamono ji. Bu dundee mu ànd ak moom, bu yéegee ci gattax mu ànd ak moom, bu demee ba ca gub bi tamit mu ànd ak moom. Waaye kañ ngay xam ne soxla wu leen? Bu pepp ne tëll, daf leen di bàyyi foofu, ñoom ñëpp topp pepp.
Fa in sa'aluni an habibi wa mashhabi, jawaabi rasulillahi xiina ujib.
Moo tax bàyyi ne in sa'aluni an habibi wa mazhabi, bu ngeen ma laajee sama soppe ak sama mazhab, bàyyi ne jawaabi rasulillahi hiina ujib. Bàyyi nee na sama tontu directement mooy yonent Yàlla Muhammad. Waxtu bi ngeen ma laajee, sama tontu mooy yonent Yàlla Muhammad. Kon mazhabu Baay mooy yonent Yàlla Muhammad. Moo tax sang bi ne man ñee duñ samay mazhab, man kii samay mazhab mooy Mawlana Cheikh Ibrahim. Boo ma laajee kan mooy sama mazhab, directement laa lay wax ne Cheikh Ibrahim mooy sama mazhab. Kon bàyyi na nag lahu aynu alaaf, kooku noonu ngeen di gis, bu feeñee jëmmi 70,000 kiiraay lay doon. Bàyyi na nag taxayyara fihi xaatiri mutaxassis, képp koo xamante ne sa xalaat dafay déng-déng, da ngay gëlëm ci loolu. Képp koo xamante gëstukat nga, da ngay gëlëm ci moom, di settantal, da ngay gëlëm ci moom, ndax moom la am du moom, parce que mboolem hijab yi war a teew ci nit dafay teew ci moom, teewut Yàlla ci moom la dëxëñ bagage. Bàyyi na subhaana man sataral xusuusiyya bil basariya. Bàyyi na tudd na sell Yàlla bi nga xamante ne moo jël xottu yaram yi doomu aadama, nëbbee ko ay kawteefam. Nitu Yàlla bi mënta nekk lu dul nit, day lekk di naan, li nit ñi di def lay def. Waaw, moo tax ma wax li may bañ a wax, ni ma sang bi naan bu ko waxati, waaye danaa ko wax. Bàyyi dafa ne ummiyun, yonent Yàlla Muhammad ummiyun nasa fil ardil jahiliyati, maa fiha qiraatun, maa fiha hilmun, maa fiha kitaabun, hatta balaga arbaina sana asba yatakallama bi haza alquran allazi ajasa al awalina wal axirina, wa haza abdalu dalil ala sidqi nabi sallallahu alayhi wa sallam. Bàyyi ne na ummiyun, yonent Yàlla Muhammad ummiyun nasa fil ardil jahiliya, ci suufu njaahiliya la sosoo moom yonent bi, si suufu njaahiliya. Maa fiha qiraatun, foo xamante ne njàng amu fa. Maa fiha kitaabun, foo xamante ne téere amu fa. Maa fiha ilmun, foo xamante ne xam-xam amu fa. Gannaaw ga Yàlla wàcce ci moom alquran 40 ans, muy lottal way njëkk ak way mujj. Bàyyi nee na li muy firi wa haza addalu dalil ala sidqi nabi sallallahu alayhi wa sallam. Maa dafay nee na lii dafay tegtale gën saa dëggu yonent Yàlla Muhammad. Ñëw gannaaw yonent yi, képp kuy wax, buy wax pour waxam wér, foog mu sos waxam ci sa wax, te yow nga nekk illettré, ummiyu. Bàyyi ne wa haza addalu dalil ala sidqi nabi sallallahu alayhi wa sallam. Lii dafay tegtale gën saa dëggu yonent bi. Moo tax ñëw fi, kañ la fi ñëw? Kañ la fi ñëw? Moom sax sosowu fi. Loolu lu sa yoon, Yàlla dafa faale loolu.
Maa fi jëkkoon ne kenn du ma jiitu, Yàlla waxul lool. Aadama fi jiitu yónneen sang bara ama. Yàlla fa mooy denc ay mbootam mi def ko fa, fañ koy foog du denc foofa sang bara ama.
Moo tax xoolal yonent Yàlla Suleymaan, dañoo wax ne lam tuskar fi lqur'ani dahwatuhu fi qawmihi wa mawqifi qawmihi min dahwatihi. Alquran waxul kawteefu, maanaam wooteeg Suleymaan ci nit ñi, alquran yaatalu ci. Wa mawqifi qawmi min dahwatihi, ak position xeetu Suleymaan Ci wooteeg Suleymaan bi alquran yaatalu ci, waaye alquran li mu yaatal mooy kawteefu Suleymaan yi, ci kawteef yi la yaatal. Loolu nag dafa laaj firi. Yaatalul ci position xeetu Suleymaan, ci Suleymaan yaatalu ci, ci kawteef yi la yaatal. Loolu li muy firi mooy bu lépp téere yëpp raafoon, yaa ngi dégg, dalil amatul benn dalil. Xalifa Yàlla, xam nga fan lañ koy xamee? Ci kawteefu jamonom, ci ñi mu defar ci jamonom, loolu lañ koy xamee. Loolu la wax bii di firi. Lam tuskar fi lqur'ani dahwatuhu fi qawmi wa mawqifu qawmi min dahwati. Alquran yaatalul ci wooteeg Suleymaan gi ak position xeetu Suleymaan gi ci Suleymaan, waaye ci li mu yaatal mooy kawteefu Suleymaan. Moo tax Baay dafa ne yonent Yàlla bu yonentu bu Yàlla mës a yónni daf lay adapté ak situation xeet bi mu yónni la fa. Mu ne Yàlla bi muy yónni yonent Yàlla Isa dafa fekk jamonoy faj, mu yebal yonent Yàlla Muhammad, mu yebal yonent Yàlla Isa, wan leen ne mënoo leen faj, man maa mun faj. Jamonoy docteur, jamonoy science. Jamonoy yonent Yàlla Moussa njaber moo xewoon, mu yebal yonent Yàlla Moussa. Moo tax njaberkat yi bi ñu demee ba gis ne jaanu Moussa yi lekk na seen jaan, dañ ne lii mënut a bàyyee ko fu dul ci Yàlla, lii du njabar kese, lii jaan bi lekk seen jaan. Mu ne lii du njabar, lii ci Yàlla la bàyyee ko. Waaye nag jamono yonent Yàlla Muhammad bàyyi na ne fasihun balighun laysa yantiqu anil hawa balil wahyi wa tanzili wahyi samaayi. Oustaz zikar ko.
محمد خير العالمين، محمد رسول أمين محسنا وثنائي، فصيح بليغ ليس ينطق عن هوى، بل الوحي والتنزيل وحي سمائي. عليكم بحبل الله للعبد واثقا، فنهج يناوي ذكر نهج شقائي. بين محمد خير العالمين، محمد رسول أمين ذو سنا وثناء، فصيح بليغ ليس ينطق عن هوى، بل الوحي والتنزيل وحي سمائي.
Moo tax jamono yonent Yàlla Muhammad, jamonoy fasaa, jamonoy sadd, jamonoy wëy, muy yebal yonent Yàlla Muhammad. Kon dafay xool jamono bu ne xeet yi li ñu adapté wu, mu yebal ci yonent bu toll noonu. Moo tax yonent Yàlla Suleymaan, xoolal xikma bi ko Yàlla may ci xikma. Moo tax Yàlla ne képp ku ma jox xikma may naa la yiw bu bëri. Yonent Yàlla Suleymaan, Yàlla ne xam naa ko waxi ñanaaw yi, waa li woolim naa mantiqa tayri. Man yonent Yàlla Suleymaan maa ko xam loo waxu picc yi. Moo tax bés toog na yonent Yàlla Suleymaan, benn picc sab, mu ne xam ngeen li picc bi di sab? Ñu ne ko déedéet. Dafa ne lii du lil mara, lii du lil mawt, wabnu lil xaraabi. Mu ne yee rappal leen, maanaam lii du lil mawt, rappal leen dee. Yéen a ngi tabax rek pour dee. Lii du lil mawt wabnu lil xaraabi, dee leen tabaxal rab, dee leen jur rek pour dee, dee leen jur pour dee di jël, waaye dee leen tabax pour rab. Mu toogaat jamono, benn picc sabaat, mu ne xam ngeen li picc bi di sab? Ñu ne ko déedéet. Mu ne man laa yarham laa yurham. Dafa ne picc bi dafa ne ku dul yërëme duñ la yërëm. Muy ñaari picc. Mu toogaat jamono ne xam ngeen li picc bi di sab? Benn picc sab, mu ne xam ngeen li picc bi sab? Ñu ne ko déedéet. Mu ne dafa ne kullu shay'in mayit wa kullu jadidin baal, kullu hayyin mayit. Lépp lu dund dana dee, te lépp lu mës a bees dana rab. Muy ñetti picc. Beneen picc sabaat, mu ne xam ngeen li picc bi di sab? Ñu ne ko déedéet. Mu ne dafa ne askurullah yaa musnibi, da leen tudd Yàlla yéen tooñkat yi. Muy ñeenti picc. Beneen picc sabaat, mu ne xam ngeen li picc bi di sab? Ñu ne ko déedéet. Mu ne askurullah yaa xaafilin, dee leen tudd Yàlla yéen ñi tayal ñi, yéen ñi sàggan ñi. Muy juróomi picc. Waaye ci xaqiqatan, xaqiqa Suleymaan ñetti picc yi rek lañ ko wax, lañ ko xamloo ay waxam. Ñetti picc rek la, juróomi picc yëpp égal ñetti picc. Moo tax Yàlla wax ne alam yaraw ila tayri musaqaratin fi jawi sama maa yumsikuuna illa Allah.
Inna fi zalika la ayatin li qawmin yuminun. Am beneen picc bu sabat, mu ne alam yaraw ila tayri fawqahum saafatin wa yaqbidna maa yumsikuuna ila Rahman. Beneen picc sabat ne alam tara anna Allaha yusabbihu lahu man fi samawati wal ardi wa tayru saafatin kullun qad alima salaatahu wa tasbihuhu allahu alimun bima yafalun. Kon ñetti picc yi rek a sab. Kii moo sab allahu, sab alhamdulillah, sab iyyaka na'budu ba si siraatal lazina an'amta alayhim. Beneen picc bi sab Rahman. Ah waaw, nee na baax na ba mu jeex. Kon ñetti picc yi rek a sab. Ñetti picc yi, ñi nga xamante ne allahu moo leen ngëb, am ñi nga xamante ne Rahman moo leen ngëb, ak picc yi nga xamante ne ñooy dox ci diggante asamaan ak suuf. Kon kooku mooy wajtamaha bi. Moo tax yonent Yàlla Suleymaan xikma la ko Yàlla joxoon. Moo tax bés Yàlla wax ne wa xushira li Suleymaana junuuduhu minal jinni wal insi wa tayri fa hum yuzaun hatta iza ataw ala waadi namli qaalat namlatun ya ayyuha namlu udxulu masakinakum la yaxtimannakum Suleymaan wa junuuduhu wa hum la yashurun. Suleymaan bés toog na, moom bu buggaan voyager day lal benn sijaada rek, ngelaw li ëff ko mu ànd ak lëlëm. Bés bi muy jib ci dëkk bi nag, benn xorondong bi gis Suleymaan, mu ne hee, yéen xorondong yi, daw leen dugg seen kaas yi, parce que Suleymaan mu ngi ñëw ak lëlëm bi, te bu ñëwee fii dana leen moñaxe. Bi mu waxee loolu rek, ngelaw li yóbbu kaddu gi, Suleymaan dégg kaddu bi mu ko déggee rek ree muñ. Ba mu ñëwee ba ci xorondong bi, na ko lu tax nga wax loolu? Mu ne ko alimtum anni zalim, ndax dangaa mos a dégg ne man tooñkat laa? Fa lima qult, lu tax nga wax lii? Mu ne ko yow Suleymaan, xanaa déggoo lu ma wax? Dama ne Suleymaan mu ngi ñëw ak lëlëm, te bu ñëwee fii dana leen moñaxe te du ko yëg. Xorondong bi ne ko damaa nekk ak ay xorondong yoo xamante ne ñu ngi jaamu Yàlla guddeeg bëccëg, bés bu ne ñu ngi jaamu Yàlla. Li may ragal ci ñoom, mu ne maa arada xatmal nufus wa innama arada xatmal qulub. Li may ragal ci ñoom mooy yow kawteef yi la Yàlla jox te defoo dara pour mu jox la ko, ànd ak sa njaboot, kawteef yi leen Yàlla jox loolu yëpp, te ñun ñu dëkkee fii di jaamu Yàlla guddeeg bëccëg, damay bañ ñu gis loolu seen xol yëngatu, te seen xol bu yëngatoo rek ñu tooñ. Waaye xam nga ne loolu leer na. Am na koo xamante ne mu ngi tëju di dóor 12 000 salaatu fatiha guddeeg bëccëg, amul temps boobu. 124 000 temps la, oustaz amul temps boobu. Ñun xolal moo tax xorondong mi, gis nga ñun wéruñ dara. Ñun bëgg sang njaay askaaru tarbiya kese, hubbu fathul jinaani, hubbu fathul muridu xeyru ma yetnihi jaani, askaar yi rek 500 gee 4 heures du matin fajar ak maqasid ak bëgg sang barxam, loolu la rek. Moo tax xorondong bi mu gisee loolu mu ne lii laay ragal ci ñoom, parce que ñu ngi jaamu Yàlla guddeeg bëccëg, yow ñi nga àndal Yàlla jox leen kawteef, loolu laay ragal ci ñoom. Moo tax Souleymane dafa kontaan ci xorondong bi, ne ko waar ma yow xorondong bi, ne ko waar ma. Xorondong bi ne ko est-ce que xam nga lu tax ñu tuddee sa baay Daawud? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko Daawuda bëgg àdduna daa ne woon ci xolam, looloo waral mu doon juum ci atte yi. Bëgg àdduna dafa newoon ci xolam, leneen lu dul Yàlla daf cee newoon. Billahi lazi laa ilaaha, loolu la ko xorondong bi wax. Ah, moo tax gis nga affaire yi boo ko xamul doo ko ñemee laal. Baay wax na ne man Baay jàpp naa sama bànneexu bakkan, yow Yàlla. Qad istaxastu hawa nafsi ilahi liza dalaltu ay dalalin dallatil hubub.
قد اتخذت هوى نفسي إلى عن ضللت أي ضلال ضلت الحبك.
Man Baay jàpp naa, man Baay.
اتخذت هوى نفسي الإله لذا ضللت أي ضلال ضلت الحبك.
Demal waay, demal.
قصوى مرام اقتداء ضرني جفني أنام ملء جفوني والهوى لكك. من لي برد جمال عن غوايتها، من لي بتحويل حالي ليلي الغزك. أميل نحو سليمان تارة للسعدى تارة ولليلى إن ذا عبث. لا أن تقلب الأسواء جملتها محاسنا بسوى ذا ليس لي درك.
Xoolal, xoolal, affaire yi dafa laaj dégg. Waxuñ jëmmi Daawuda bi, waaye maqaama bi xilaafa. Fekk maqaamaa ci kanam rek am na lu ko yiir. Bu àttee beneen maqaam bu ñëwee foog mu corrigé. Kii toog naan ñaari waxtu lay nelaw te bu ma ko manqué du ma ko fayaat, kooku dina wax ne jàpp naa bànneexu bakkan muy sama borom. Dana wax loolu. Gars yi amuñu dégg, amuñu balance bi ko mën a peese. Ki wax ne man bàyyi dama judd rek laab, Yàlla ñoŋal na sama bakkan, man dama judd rek laab nafsi, man bàyyi diiru jamono du ma def loo xamante ne dafay wuute ak sharia. Yow bu ñu waxee loolu nga bëgg a jël lii, déedéet, man sama wax jeexagul de, bu ko jël de, maqaama bi laa lay wax, yeggaguma. Maqaama bu taxaw rek, fekk maqaamaa ngi ñëw ci kanam, bu defaree ñu defaraat. Kulli xadaratin tatakallamu bi lisaanin uxra. Moo tax bi mu waxee loolu, ndeysaan, mu ne ko yow léegi nag, mu ne dafa xeex ak bopp bakkanam, xeex ak xolam ba loolu dëñ. Moo tax Yàlla tagg ko, tuddee ko Daawud. Moo tax kii ne dara amul lu Yàlla, kii buñ ko dimbaliwul mu yàq àdduna bi.
Wallaay.
Yàlla rek fi ne, buñ ko dimbaliwul mu yàq xaalam bi, golo bu nekk ci àll la rek. Waaw, parce que mënoo nangu ne lépp Yàlla la, siège bi Yàlla la, yow ci siège bi ngay toog, yaa gën siège bi, siège bi nekk Yàlla, nga nekk Yàlla. Ah, loolu kay jàngale la rek. Baay dafay wax ne nit ki bu bëggee yegg ci Yàlla bu mag bi, foo mu jaar ci lu ndaw li. Comme ni nga xamante ne yonent Yàlla Muhammad portele bu lay yeggale ci dëgg-dëgg yonent. Alquran bi ay baat la, ay masque yu lay yeggale ci dëgg-dëgg alquran bi. Kon loolu jàngaleel initiation la pour nga yeggale ci xadra, ci xadra Yàlla bi. Dañ lay dugal ci xadra, initiation la. Xorom nag mi ne ko yow xam nga lu tax ñu tuddee la Souleymane? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko parce que yow sa xol dara newu ci. Yow bi la Yàlla tegalee xam-xam, tegal la alal, tegal la nguur, da ngaa tànn xam-xam. Xuyira li Souleymane junuuduhu, déedéet, dafa ne xuyira li Souleymane baynal maali wal insi wal ilm, faxtaaral ilm fa utiyal maala wal mulk. Souleymane dañ ko tànnaloo xam-xam, tànnaloo ko nguur ak alal. Souleymane jël xam-xam. Bi mu tànnee xam-xam, Yàlla may ko nguur, may ko alal. Xam-xam mooy kan? Moo tax Souleymane dafa muus. Gis nga mutazaayir bi, xilaafa la wuut, moo tax moom lay tànn. Borom naasut buñ ko waxee ñett ci mazaayir yi koy tànn, xilaafa lay tànn. Bi mu tànnee xilaafa, ñu wutal ko nuboo beeg wilaaya bi, parce que xilaafa moo dajale nuboo beeg wilaaya. Moo tax borom naasut fu mu toog Baay Ñas lay samp. Sang Barham fu mu toog Baay Ñas lay samp. Baay Ñas rek dañ ko tànnloo diggante nuboo ak wilaaya, mu tànn xilaafa. Bi mu tànnee xilaafa, am na nuboo beeg wilaaya. Koo koy jot Yàlla Souleymane. Kon ñu ngi sant Yàlla, di ndokkeel sang bi, di ko bégee, di ko ñaanal Yàlla dayman. Ñun mën nañu wax ci moom lu bëri, mën nañu wax ci moom lu bëri. Boo bëggee gis kawteef bu taxaw, kawteef bu Sang Njaay bu taxaw, non, xool ma rek. Non, tey moom damay abbu Oustaz Omar Niane. Oustaz Omar Niane dafa gëm boppam. Boo bëggee xool kawteef bu Sang Njaay, xool ma. Jànguma dara, munuma liir li ngeen di jàng, jànguma ko. Waaye Mawlana Sang Barham def na ci man loo xamante ne jommal naa jàngkat yu bëri. Tey indi naa ay jàngkat yu bëri ci Mawlana Sang Barham. Waaw, kon ñu ngi sant Yàlla. Lii mooy kawteefu jamono. Yonent Yàlla Souleymane, xikma bi ñu ko joxoon lii la. Ah, ndeysaan, allahu akbar. Ñu ngi sant Yàlla, ndeysaan. Jërëjëf Sang Barham, jërëjëf. Ñu ngi ndokk, ndeysaan, jërëjëf. Ñu ngi ndokkeel ñëpp, di wax ne ñun liñ gëm mooy allahu akbar, allahu akbar, ndeysaan. Ñu ngi ndokkeel sang bi, di ko gërëm, di wax wa axiru dawaana alhamdulillah.
بليت بحب قبل أن أعرف الهوى، سليت بنيران اشتياقي أحمدا، علقت به والناس في سنة الكرى، تمتعت منه الدار إذ كنت مفردا، وزهمت في هذا الزمان وإنني لفي غيرة ممن يروم محمدا، ولكنني جليت قبل سباقهم وقد نلت تبريد القرون أمدا، والإملاء عز العبد عز مليكي، فطوع يمين الكون عبدا مسودا. ألا يا رسول الله فارفع شكايتي إليك وهالي ما ترى العبد سودا. فهاجي وهاج المسلمين أنتم عليك فطبت النفس حرا مسرمدا. زماني طلق الوجه غير مكدر، أروى دائما لن أكمدا. أغادي الصبوح عند أفضل مرسل، ومن برسول الله لم يخش جلمدا. تولى رسول الله أمري فلم يزل يساعدني داري فصرت ممجدا. وإن اقتناع المصطفى عين كيمياء فقد صار عذبا ماء ملح تعودا. ولأن بعير كان صعبا وأينات نقيل بعام بره صار مزبدا. وأعتق السلمان بالشوق حبيبنا ولا تتناهى لو ملت المجلدا. لأن الذي للأنبياء من خوارق به نالها الأرسال خيرا مؤشدا. كذاك كرامات لأهل ولاية، فمنه أنيل ما أنيل ليحمدا. أيا بر يا كاف بجاه نبينا لترزق بيدا ما يروم ترشدا. لتكفي عنا واكفنا دار سيدي جميع الشرور قد قضيت وأيدا. ومد صفاتي من صفاتك سرمدا، وتكمل عرفاني وعلمي وسددا. تبصرني والمنتمين لحزبنا مناهج حق الحق دارا مؤبدا. وتهدينا نهج الرشاد أئمة لأهل التقى والفوز جندا مجندا. صلاة وتسليم على من سمت به جميع الورى والصحب والآل أحمدا. سفاري إلى الهادي لذلك أفرح، قراي لقاء خير الورى وهو أفرح. سفاري إلى الهادي لذلك أفرح، قراي لقاء خير الورى وهو أفرح. يبشره الباري لمدحي وزورتي، أسير مع الأبرار ذلك أفلح. دعا اشتياقي للمدينة جمة، فجذب وشوق لا يزال مبرح. فطبعا أحب المصطفى فإشارتي إليه وطورا بالوداد أسرع. فيا ما أحيل أن أقيم بطيبة، هناك ترى نور النبوة يلمع. بمرقد خير العالمين محمد، معي صفوة الآباب ذلك أنجع. توجهت من أهلي إليه يسوقني، وذا شرف جبريل والقلب يمرح. إلى خير هاد خير من وطئ الثرى،
وخير شفيع خير من جاء يسلم. يقولون لا تخرج لسقم ومعرم، فعذرك من شمس ظهيرة أودع. فقلت شفاء سقم الوقوف ببابي عن الطب يعنيني كمن ظل يجرع. أأخلد للراحات والناس كلهم يروا ويعدو للحبيب ويفلح. أأترك ليلى ليس بيني وبينها سوى ليلة من لي بذلك ينسى. شفى السقم بلايا بدون تكلف، بل القرب والمس شفاء مروع. ألا يا رسول الله جئت معلقا عليك شؤون المنتمين وأشرع. فآخر مبعوث وأول شافع وأول من يعلو الجنان فتفتح. فإني محب خادم باب شاعر، وأرجو التفاتا لا أزل وأكلأ. إذا طفت حول العرش والحق فوقه، وقد قاف كل الرسل كل يسبح. ملائكة الرحمن والرسل كلهم يجولون بحثا عن شفيع يرشح. إلى أن أقروا بين نوح وآدم وموسى وإبراهيم والحق أودع. وعيسى المسيح وهو روح إلينا، وكلمته نجل البتول نفسه. بأن حبيب الله طه محمدا شفيع الورى المقبول ينجي ويمنع. متى قمت وسط الأنبياء مشفعا، هنالك أشدو بالثناء وألوح. هناك تذكر يا شفيع مقصرا أسير غرام فيك يشدو ويمدح. فإنك أوفى الناس عهدا وذمة، وأكملهم خلقا وأسخى وأسمع. وهبت ولم تخش افتقارا وفاقة، فما سمعت نفس بما أنت تسمع. فكم عكر كم من قناطر مرة وهبت إلى الأعداء والكل يفرح. ففي كل حي قد قبضت بنعمة، إلى كل أقصى الناس جودك يطرح. فهب لي أمانا يا رسول وأسقني من الهول كاسا لا أرى أكثر. وذا بعد تعمير على نهج أحمد وأتباع لائين قد وصلوا. وستر جميل ثم عفو ورفعة وفوز ورضوان من الخلد أملأ. ورؤية رب العالمين بداره مزيدا على الحسنى وربك أمنع. فدينك دين الحق قد ضل سعي من يحاول إطفاء نوري كيف ينجو. رموا يا مولانا وكادوا وزارفوا، سيأتي قادر يبرأ وأفتوا. لدى عرفات قد كترت صافيا لملقى كريم بابه يتفتح. لدى عرفات قد كترت صافيا لملقى كريم بابه يتفتح. رموني لدى رمي الجمار وأخطأوا، أنا ضد إبليس ولم أك أبرأ. وأسأل مولانا يعم جميعهم برحمته كيما يفوز ويفلح. نؤوب بالسول كلنا وسلامة كعادة خير الناس والعرف أسنى. وودعته لا أستطيع وداعه، جرى الدم مني والفؤاد مجرع. وإن الذي رد الكليم لأمه
سيرجعني للمنحمنا وأفرح وعودا لبطيء قد علوت بلاده ونار اشتياقي للمدينة تلفح. سلام على كنز البرايا الذي غدا به الكل في الدارين ينجو ويربح. عليك صلاة الله ثم سلامه، أؤوب ولا شكوى وطال المسرع. عليك صلاة الله ثم سلامه، مدى الدار تعالى شميلي مربع. عليك صلاة الله ثم سلامه، من آبائنا الشم الذين قد أودعوا. عليك صلاة الله ثم سلامه، ونعرف من بار الرسول وننزه. عليك صلاة الله ثم سلامه، إليك وفي البار حوالك نسبه. عليك صلاة الله ثم سلامه، إليك وفي البار حوالك نسبه. عليك مع الآل الكرام وصحبه، بقيتهم خير به الوزن يرجع. عليك صلاة الله ثم سلامه، مدى كوننا بالمصطفى القرم نفرع. سفاري إلى الهادي لذلك أفرع، خرايا لقاء خير الورى وهو أفرع. سفاري إلى الهادي لذلك أفرح، خرايا لقاء خير الورى وهو أفرع. فهل حان وصل من حبيب فتواجه، على ذاك النفس والديا يتبلج. تعوقت عاما لا أطيق زيادة علي ونار الشوق مني تهجج. عساني وليتي إذ أحل بطيبة يعانقني طال الأمين فيواج. ويقضي مرادي ثم بطنا وظاهرا يقصصني بين الوفود فاباج. هو العبد عبد الله سيد خلقه، بهور العطايا كفيه تتموج. هباه إله العرش فأطل مقعدا من القرب والتمكين وهو المتوج. لوى الحمد في كفيه فهو شفيعنا، وقد فتحوا خلد الجنان فيولج. فنوح وموسى والخليل كآدم وعيسى أقروا لا سوى منه مخرج. فيشفع محمود المقام مشفعا، وإني بمن الهاشمي ثم ألاج. أقول وأعني هوى وصبابة، لك الفضل والتقديم خفوك مناج. هباك إلهي والعطاء بقدره، وسيلة العظمى ونورك أبلج. هناك تراني لائذا بجواري، عروجي به والكل بالعبد يعرج. أيا أيها المحمود يا أفضل الورى، أتيتك لا ألفى لغيرك أنهج. خرجت وأهوال البلاد تكدرت، إلى من يصفيها من الضيق يخرج. يقولون لا تخرج بذا العام إنهم يصدون عنك البيت والأمر مزعج. فقلت متى سعى لتفتحت مسارع أبواب المنى وأتوج. كذلك إن طوفت بالبيت سائلا تفتح باب لا يرى بعد يرتج. بمكة بالمسعى بحجر بزمزم أماشي رسول الله والمدى أنسج. قد اهتز بيت الله إذ صرت سائلا لديني نصرا والعدا تتهيج. قد اهتز بيت الله إذ صرت سائلا لديني نصرا والعدا تتهيج.
كأني بالماحي يؤسس دولة لدى جمرة الأخرى وشوقي محيي. فدمر يهود القدس، مزق جموعهم، ولا تبق منهم من للنار يؤجج. وتنصر قومي قوم أحمد عاجلا ليفرح كل المسلمين ويلحجوا. وتشغل من والى اليهود بشرهم وأنفسهم لو بالصوارق دججوا. فمني الذي مني ومنك تكرما أتى الخير كل الخير والعبد أعوج. فدبك هذا يا إلهي وإنني كبرت على التقصير والنفس أعوج. فيا رب عفوا يا رسول شفاعة لك الجود والإحسان والحال يزيج. أتيتك يا خير البرية ضارعا وصدري إذا ما جئت طيبة يسلج. أتيت بالسنوي ثم أهلي وإلدتي وصحبي وأحبابي ببابك نفلج. وأنت الذي لولاك ما ضر الشارق ولولاك نور الحق لا يتبلج. تجلى عليك الله في الغيب واحدا بك الناس كل الناس يخدى ويفرج. عليك صلاة الله ثم سلامه تعودت منك الفضل لا أتلجلج. عليك صلاة الله ثم سلامه كغيث من الوصل إذ يتسكسج. عليك صلاة الله ثم سلامه ومن والدي لا زال غوثا يفرج. عليك صلاة الله ثم سلامه وتقبل حجي ثم من قد حججوا. عليك صلاة الله ثم سلامه صلاة شذا لم ينل بنفسج. عليك صلاة الله ثم سلامه مدى كوننا بالمصطفى القرم نبهج. فهل هان وصل من حبيب فتواجوا على ذاك النفس والديا يتبلج.